Kenn ku ci nekk, barki démb maa ngi dégg ci télévision bi ñuy wax weeru koor, góor ak soxnaam. Xoolal fi réew mi tollu. Yooyu dafa enfantin trop, franchement. Waaw, dafa ruslu sax nit di xalaat loolu, dafa ruslu. Waaw, sëñ bi, ku dugg sa néeg, sa jabar dagan la, ndox mi ngay naan dagan la, fromage bi ngay lekk dagan la, beurre bi dagan la, bisaab bi, ditax bi, jus de jinjeer bi, lépp nekk ci sa frigo, nga dugg sa néeg tëj ko. Bu fekkee loolu nga mënul def ci sam xel ngir sàmm sa digganteeg sa boroom, nooy defee sa xel sa jabar? Ah, te bi nga tiimee loolu mu sedd guy, xëy na sax yaa nga taal sa climatiseur teg ca, moom ko jëndee ko sa xay, tëj ràpp sa néeg. Te bi nga koy tiim yaa ngi ci besoin, parce que fekk na nga mar, fekk na nga xiif, te sa xel demu ci. Ku mën a muñ loolu ci sam xel te fekk nga soxla ko, nekk dans le besoin, noonu la sa xel di demee ci sa soxna. C'est honteux. C'est honteux. Waaw, moo tax danaay wax ni philosophie tasawuf, waaw, philosophie tasawuf ni ko Yàlla wanee ci loolu dafa yéeme. Te xam nga lekk gi xaraamul, jëmmi lekk gi moo xaraam. Ndax bu jant bi di so rek lekk gi di dagan. Waaye seetal loo moom la, yaa ko jënd ci sa xaalis, xiif teg ci, mar teg ci, mi ngi nii ci sa kanam, nga tëj sa bunt, la dox sa digganteeg loola ba tax laaloo ko. Bu koor gi jeexee, boo ko tegee ci sa digganteeg sa société ak nit ñi, lépp dox. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amaanaati ila ahliha. Cheikh Seydi El Hadji Mansour radiyallahu anhu nee na yonent bi keroog bi Jibril wàccee indil ko waxyu, ne ko mbir am na de.